Tolluwaay boobu dafa kawe ba boo wutut mën nga ko dugal ci maanaam li ñuy wax suñu jamono léegi, mooy maanaam ñi nga xam dañuy bokkaale. Ndax dana ko demal nga watu ji, sangu ji set, meloon ne kuy aji. Suñ daam def noonu bi mu ñëwee ànd ak moom maam Cheikh bi mu ñëwee ba ci kees gi simmi daal yi tàmbali raam, mu def comme na mu ko defee, ndax moom it waxoon na Jibril noonu la doon def ci kanamu sëriñ bi. Ba mu jaayantee jëbbalu, mag ñi it ñu bari tàmbalee jaayante jëbbalu. Ci la nag yoonu murit taxaw ba ñii ñu ko baaxoo xamee ba agsi fii mu agsi, foofu la tàmbalee, muy teggin geeg suñu digg ak sëriñ bi ak kees yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan nekk. Ndax danaan wax ni kees gi sëriñ bi nekk bu fa kenn dugg te woowu fa kenn. Suñu keesu bopp nag mën nañ faa nekk, keesu jigéen ñi it kenn du fa dugg. Xam ne sëriñ bi rëdd ci kër gi da ko rëdd ay kees, ba ci boo demee njaareem jamono jii nii danga fa fekk kees yooyu noonu, kees yu baree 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 bare. Waaye bu njaareem bi nag daa gën a yaatu, waaye bu Mbàkke Kajoor gi nag moom taxul woon mu yaatu, ndax mag ñi bari ñu woon loolu. Waaye ci saa si moom ci la daal di rëdd ay kees, te loolu lépp boo xoolee ci Alxuraan andi na ko. Boo demee ci Suuratul Xujuraat, Yàlla ma ngi fay wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen dox ci kanam yenent bi wala ngeen di taxaw ci kanamam. Te maam Cheikh Ibra ci saa si moom it ci la daal di tàmbalee doxal woowu doxin. Sëriñ bi buy doxati kenn du ko jiitu, sëriñ buy doxati kenn du ko jiitu, te kenn it du taxaw ci kanamam, kenn du jug di dox ci kanamam. Ba nettali bi siiw boobu nga xam ne Baye Ndiaga Diop, yaa nag suñu borom dolli leer, mi ngi ko doon leeral ci kilifa gi nga xam ne da ko defoon ci kanamu sëriñ bi, mu fekk ko mu daanu. Loolu it am na ñu koy weddi ne loolu yëfi dof la, waaye noonu mu ko waxee noonu la amee. Ndax maanaam booba daa toll ci jàngale, fi sëriñ daara buy jàngale daa war a leeral lépp ba ku fa jóge lu mu xamutoon dina ko xam. Boobu nag maam Cheikh Ibra dafa wax ne wallaahu laa yastaxyi min al xaq, sirr boobu moom laa làmboo woon. Maanaam Yàlla rus amul kersa ci dëgg, fu ñu ko war a leeralee da koy leerale. Ngir ñuy weddi ne maam doxin woowu doxinu maam ku xelam neexul la, maam Cheikh Ibra mosu koo def, te fekk loolu lu wér la. Du dimbali na nit, du mën a du mën a nit, waaye dimbali na nit ci kanamu sëriñ bi ba tàyyi, maanaam teg ko ci yoon, jàngal ay teggin diggam ak sëriñ bi. Ndax du ñëpp ñooy bokk yem, am na ci ñoo xam ne ñu ngi door a ñëw ci sëriñ bi, xamuñu doxin wi ak taalibe di doxee ci kanamu sëriñ bi, te boobu doxin it xamuñu ko woon ci njëlbeen. Kon buñ ñëwee da leen di jaaxal ñu gis doxin woowu fas yéene doxee noonu, waaye ñu bari it moo leen dimbali xamal leen ak taalibe. Te boo demee ci nax ju sëriñ bi ma ngi koy wax fooxuma laa la baaxat, noonu ma koy waxee ci bayit bi ne boo toogee ci biir nit booy jug na nga jug ndànk, waaye bul jug di jëri suuf si seen kanam, mbaa ngay toog ci kanamu sëriñ bi tàllal say tànk. Yooyu yëpp amutoon ci yoon wi. Waaye leen lu ci nekk it bi mu demee ba jàngal ko mu leer ci mbokki taalibe yi, ginnaaw bi bi mu ñëwee njaarim mi ngi doon continuer di jàngal mag ñi, waaye nag daa changé façon doxin woowu. Ndax mas naa jël kuur ak kaala ak dàll ak mbaxana ak ay dem àll mu ay neefere, indi ko teg ko ci kees bi, daal di génne dem. Bi sëriñ bi génnee ni ana ko fi teg lii, mag ñu ne ko Cheikh Ibra. Mu ne leen wóol leen ma ko, ndax sëriñ bi daawul wax ci ginnaaw nit, wóol leen ma ko mu ñëw wax ñu lim ci jublu. Bi ñu wooyee maam Cheikh yi ba mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall lii anduloo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke damaa wax ni ku fi sol lii muy kaala, mbaa nga sol fi lii muy dàll, mbaa nga sol fi lii muy mbaxana, ma dóor la sama kii ba nga jënd lii, waaw ma dóor la kii gi kuur gi ba nga neefere. Nga xam ne maam Cheikh bi rek jàngal na ko ak taalibe, jàngal ne maam kees sëriñ bi ni nga fa war a doxee te tuddul benn baat bu ñàkk teggin. Ko fi sol lii di kaala wala dàll wala mbaxana, ma dóor la sama kuur gi ba nga neefere, waaw ba nga jëndee lii la wax sëriñ bi. Nga xam kon xeet ba façon ba mu daan jàngalee ca Mbàkke Kajoor ak mu jàngalee Njaareem am na wuute yu bari, waaye boobu nag fekk na it ñu bari tàmbalee xam luy yoonu murit, tàmbalee dox luy dox lu yoonu murit.
Ginnaaw bi mu tarbiyoo sëriñ ba sëriñ bi wàccee ko it, wax nañu da koo yebal Ndar. Maanaam mu mel ne ni ma ko mën a misaale ak publicité, ndax nit ki maanaam boo ko Sëriñ Tuubaa bu defaree nit ba jëndee ko, ku ko xool da ngay defaru. Loolu it am murit jamono ba jamono ji ñu toll nii, am murit pas-pas boobu la war a am, mooy maanaam defar sa jëmm, defar sa jëmm ba ku la gis defaru. Ni ma koy waxee yenn ci gaa yi ne leen ab sëriñ du ko ñuy campagne ay taalibe ngir mu ami taalibe. Sëriñ bu ñuy campagne ay taalibe rek, yow ma koy campagnal, yow da ngaa war a dem tër bii ji ndax defaru woo. Ndax ak defaru mooy defar sa jëmm ba ku la gis defaru. Gox ba nga nekk fexe faa dox doxinu wiw ba ku la gis bëgg a dox ci doxin wa ngay doxee. Waaye gox boo nekk ñu di la móolu ni ko ñenn ñi di defee, am na ku ko mas a def ñu chef de crime, maanaam ci ndax mu chef de crime ay Baay Faal la yor, ne ko man kat fa ma nekk dañuy bëgguñu sëriñ bi, lu ne mu wax ko wax yooyu. Chef de crime ne ko ndax nit ko yow yaa defaru sa jëmm, yow yaa defaru sa jëmm. Boo defaree sa jëmm ku la gis dina xemem sëriñ bi. Waaye boo defaru sa jëmm am melokaan boo mel, ku la seen ngay ñëw lu fi waaye am na ko denc, bu ñëwee dara du fi des, mbaa Yàlla na fi gaaw jóge, bu fi ñëwee Yàlla bu fi toog. Maanaam loolu yëpp lu doxin murit te yooyu maam Cheikh Ibrahima daawul doxee noonu. Fu mu daan dugg mag ñi daawul bëgg mu jénn, bañ na ko wax nañ ne njaarim bu daan jënne ñëpp dañuy jénne ngir maanaam bëgg bëgg jëmm ji. Ba seen Souhaïbou bu Mbàkke mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh bi Samad mii ak seen Cheikh Say, seen Souhaïbou bu Mbàkke ñu xam ko ci diine lool ak sharia, léppam mu def ko ci diine. Wax na ne moom bokk na ci jëmm yi nga xam ne bu maam Cheikh Ibrahima daan jënd njaarim, ñoom dañ daan doxee ginnaaw, maanaam dañ daan arrière ngir jàkkaarloo jëmmi ji, xeymem bi nga xeymem bëgg gi ñu ko bëgg. Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke moom bokk na ci jëmm yooyu ngir xeymam jëmm ji. Am loolu ba ci ñun ñii nii dañoo war di dox doxin woowu, jéem a melal suñu jëmm yi jëmm ñooñu mënuñu koo mel, waaye ñu jéem a roy, bañ a bàyyeeku ni ko ñenn ñi defee, ndax loolu du ak murit bu wér, du ak murit bu wér. Am waroo topp yenn doxin yi ba jàpp ne mooy yoon wi. Ndax maam Cheikh Ibrahima daa waxoon ne Baye Saliou Niang ne ko bu ñëwee mujj jamono ndaw ñi danañ jëfe, dañuy wéyee doole yoon wi te duñ jëf-jëfi yoon wi. Waaleykum salaam. Ndaw ñi dañuy wéyee doole yoon wi, duñ jëf-jëfi yoon wi. Te boo xoolee loolu léegi dafa bari. Loolu nag ñun ñu mucc ci faaw dañuy delluwaat ci cosaan la, dañuy delluwaat na maam Cheikh Ibrahima jàngale muy ak taalibe, ndax lam jàngale woon yëpp dara génn ci ak taalibe. Te lenn lu ci nekk boo ko jëloon ñu indiwaat ko jamono jii nii, sëriñ si doxe ko, taalibe yi doxe ko, ba ci ñi nga xam dañ leen tuddee nit àdduna, kilifa ak àdduna, muy nguur ñeeg borom tur yeeg ñooñu ñëpp, buñ ko doxe woon dëkk bi dara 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 du fi jafe, te liñ bëgg dinañ ko am, ndax jàngale na lépp, jàngale na lépp. Fi mu ne nag dañoo toll ci yaatal am njàngaleem ni ko ñenn ci mag ñi defee ba jóge fi, ku mel ne Baye Ndiago Diop nga xam ne moom ditteem yëpp mooy yaatal njàngaleem maam Cheikh Ibra ak doxin moom daan doxe, maanaam bañ a jël rek xar baax yeeg karaama yeeg moo gisee teg, waaye ngay waxtaan lam daan jàngale ba ku la dégg mën a dox doxin woowu. Ndax fi ne dañoo toll ci jamono jooju am njàngale buñ ko jëlee jëfe ko, sëriñ bi da daan bind te saxaar nax ju, waaye maam Cheikh Ibra da daan jëfe loolu. Bu daan tooge da daan wax wax ju jëm ci loolu, maanaam di ko wax ci kàllaama yi nga xam ne ñun moom lañ dégg muy waxi wolof, ndax wolof ku dul Sëriñ Tuubaa gënoo koo dégg. Daanaka wax baat yoo xam ne maanaam kum toog kum ko leerul du leer ci sa bopp. Te Sëriñ Tuubaa bu daan junj ab junj li cëpp maam Cheikh Ibra moo koy tekki. Daa xamoon ab junjam lu ci bari bu ko Sëriñ Tuubaa daan junj mag ñi daawul nga xam, buñ jaaxle dañuy dem ci maam Cheikh Ibra mu leeralal leen ko. Ba ci weeru koor wii nii sëñ bi ay gan rek damay séentu gan rek la ko wax, te boobu ñu ngi toll ci 29 ci weeru baraxlu. Bi ñu ànd ak mag ñi suñu yaaram mbay bañ ñëw, ba sëñ bi digal leen loolu bañ ñëwaat ci kër gi, mu ne leen yaaram mbay lu sëñ Bàmba wax, ñu ne kaat nee na day séentu gan te daa bëgg bu ñëwee nga terale ko ko.
Mu ne leen tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko 29. 29. Mu ne leen sëñ Bàmba daa wax ni suba la benn fanu koor, ñu toggal ko ay ndogu yóbbul ko ko ba keroog weeru koor wi jeex. Looloo waral ndogu yi ba nii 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 ndogu yooyu mooy wéy. Xam loolu ab junj la, waaye nag la ko may da koo sàkku, ndax musul bëgg noflaay. Mag ñi demoon nañ ba ku Sëñ Tuubaa daan sant dara da ngay làqati di ko def, ndax xam ne moom bu ko yëgee dana ko def. Léeg-léeg it Sëñ Tuubaa bëgg a dimbali mel ni mag, xamal ko maam tolluwaay maam Cheikh Ibra, da koy booleeg moom benn ndigal, àndal ak Ibra Fall ngeen def nangam. Mag moom bu demee maam Cheikh Ibra da koy jàngalaat maam ndigalu Sëñ Tuubaa nu ñu koy jëfee. Ba ci nettali bu siiw boobu ñu nettali diggante Sëñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibra, bi leen Sëñ Tuubaa bi ko Sëñ Tuubaa booleeg maam Cheikh Ibra ne ko ànd ak Ibra Fall ngeen dem wutali man lam. Biñ ñëwee Sëñ Mandumbe xool garab ga xamul fu mu koy jaar, waaye boobu Sëñ Tuubaa da caa jublu xamal ko kuy Cheikh Ibra. Ndax it mag ñu bari dañ ko umpale woon lool, donte kenn xamu ko ku dul Sëñ Tuubaa, waaye mag ñu bari dañ ko umpale woon ba dëkkal ko foo xam ne du dëkkuwaay. Ñu ci bari moo tax boo xoolee ci téere Sëñ Alaaji bi wala ngay dégg ci ñett yi, da ngay dégg maanaam Sëñ Tuubaa day mel ne kuy taxaw di jëlal part di défendre maam Cheikh Ibra. Maam ñu bari dañ ko yére ci lu bari, dëkkal ko foo xam ne foofu du dëkkuwaay. Jënd yitte la amoon muy ngërëmal Sëñ Tuubaa, jënd yitte la amoon muy Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi mu ko njëkkee gërëm dan bu laa jënd ne Sëñ Bàmba man kat sama mbon gi la xajoo tut. Maanaam moom gisul ne sëñ bi doo ko gërëm, ndax moom diggam ak sëriñ bi nee na amul wàcc, wàcc biir bàmmeel rek laa ci xam, wàcc biir bàmmeel rek laa ci xam. Te loolu fi ne murid yëpp buñ maase woon di doxee noonu lu bari dina soppiku. Murid yëpp buñ maase woon, ñëpp nag xëy na mënuñoo dox wenn doxin, waaye buñ maase woon am pas-pas boobu di ko doxee lu bari dina soppiku ci yoonu murid rek, foo xam ne àdduna bi, waaye ci yoonu murid. Am njàngaleem nag buñ koy maam bu ko àdduna si yëpp doon doxee, dara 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 dootul jafe, lu waay yóotu di nga ko jot, dara dootul metti. Ndax njàngale na lu bari, kilifa ak àdduna ni muy doxee, ku yor mbooloo ni muy doxee, kuy wut alal ni muy doxee, ndaw ni muy doxee, mag ni muy doxee, loolu yëpp jàngale na ko. Fi mu ne nag maam li des ci murid yi mooy ñu jéem a xool maam Cheikh Ibra doxin wam daan doxee diggam ak sëriñ bi, niti àdduna yi. Ndax maam Cheikh Ibra ab dof du jëflanteeku tubaab, ab dof du jëflanteeku tubaab. Te maam Cheikh Ibra jëflante na tubaab bi ba tubaab am tubaab bu ko tuddee doom ca Ndar. Te loolu lépp ay jëflante yu mu jëflanteeg tubaab bi. Defe naa kon bu dee am xel mbaa muus kenn gënu ko koo def. Tey biñ yóbbee sëriñ bi ci géej gi, yi jënd yitte la amoon. Maam nekkul di wax ne kii moo yóbbu sama sëriñ bi ci géej gi, damay jàkkaarloo moom xeex ak moom. Waaye daa jëfandikoo am xelam, muy xelam mucc ayib. Yitteem jëpp mooy sëriñ bi, xam sëriñ bi nekk. Ndax sëriñ bi wax na ne toog na 5 at yoo xam ne kenn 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 ku la mën a wax ci moom dara amul. Te ginnaaw bu ñu xamaatee ci moom dara mi ngi jaare ci maam Cheikh Ibra. Kon loolu yëpp day tegtale ni maanaam ku ñu wooyee ab Baay Faal doo nekk ab dof rek. Maanaam loolu mbubb moom li tax ñu koy sol, bu liggéey jotee ñu jëf. Loolu Cheikh Abdoulaye doon wax, liggéey mel ni mbaam dañuy xorandoo jëriñu. Maanaam mbubb moom noonu dañuy toll foo xam ne moom la ñuy jëfe, waaye bu ñu noppee ci loolu nag nekkul loolu rek mooy wéy. Bari nag ñoo xam boo leen rombee ci mbedd mi dañ leen di askane ak Baay Faal ngir jàpp ne loolu mooy ab Baay Faal, te fekk du loolu. Amaana mën ngaa sol sax sa Sëñ Abdou Lahat wala nga sol Sëñ Souhaïbou teg ci kaala sol mbaxane, ñu ne ñu dëkkal la sax foo dëkkul, mbaa ñu ne kii day dingat maam Cheikh, te fekk li mu wut noonu. Maanaam daa nekkut ci xeetu solin woowu. Daana ko sole nag, daana ko sole maanaam ay njaxase yu mel noonu, waaye daa nekkul rek ku dul sol njaxas du Baay Faal.
Mbaa yu mel noonu. Te fi mu ne jamono jii nii dañ koo dëkkale foofu, féetale ko foofu, te du foofu.